Déjà, pour commencer, damay rafetlu initiative bi, ndax def assemblée générale, mënoon nañ yem ci def seen assemblée générale mu yem fa, mais biñ ci boolee panel bu nga xam ne dañ ko méngale ak lëkkale ak migration, parce que panel bi, thème bi mooy insertion des migrants, des jeunes et des femmes au Sénégal. Alors muy lu am solo parce que migration mënoo ko sorel, sorewul trop ak problème emploi, ndax ñu bëri ñuy dem migration dañuy wax ne ay problème emploi moo tax ñuy dem. Donc muy lu am solo, ñu leen ciy remercier. Donc ñu daje fi tey, nekk ma nekk fi ak waa mission locale pour l'emploi et l'entrepreneuriat, te monsieur Djibi Diop teewal leen fi, muy beneen entité boo xam ne ci mbirum emploi lay yëngu. Alors état bi nag dafa jël mbirum emploi quand même teg ko au rang de priorité, teg na dispositif yu bari. Xam naa dinañ ci ñëw ci biir waxtaan bi, muy ay structure pérenne yu fi ne nekk ay administration, mais aussi def fi ay programme ak ay projet yoo xam ne yëpp dinañ ci waxtaan tey ba nu mun leen leeral bunt yi fan la nit ñi mun a jaar ba mun a bénéficier wu ci service boobu. Mbirum emploi nag au Sénégal, depuis le mois de juin dafa xaw a am tuuti changement ci doxalin bi, parce que depuis événement mars yi bi ñu paree, def nañ ay réflexions yu bari, def ay CRD, ay CDD, tënk ay documents ba jël ay mesures yoo xam ne, par exemple, bi ci gën a am solo mooy guichet unique bi. Tey ñu def pôle emploi pour l'entrepreneuriat des jeunes et des femmes. Alors ñu état bi taxawal ko ci département yépp yu nekk biir Sénégal, nga xam ne jeune bu jóg am problème mu formation wala am problème mu insertion, muy emploi salarié wala entrepreneuriat, am problème mu financement, da ngay jubali directement ci pôle yooyu nga xam ne dinañ la mun a jël en charge, dugal la ci plateforme bi ba pare orienté la, ensuite accompagner la, référer la ci service par rapport ak sa besoin, muy ay mission locale wala DER pour financement wala 3FPT. Ñu référé leen ci structure yooyu ba pare di leen di suivre. Depuis boobu ak léegi nag def nañ fi ay jéego yu am solo, ndax diggante bi programme xëyu ndaw ñi taxawal nañ ko fii ci biir Thiès. Buñ ko xaymaa rek, presque ay lu mot ay 2000 jeunes inséré nañ leen quand même ci cadre de vie wala environnement wala tourisme wala santé. Donc ay recrutement yoo xam ne xale yi tey ñu ci bëri commencé nañ ba def nañ 2 ba 3 weer. Ci mbirum financement yi aussi, financement guichet unique bi mooy DER léegi, mais projet yu bëri tëgg nañ leen fi ba jébal leen DER, nga xam ne am na ci yoo xam ne yoo financé nañ leen. Muy mbirum bourse de formation yi aussi, vendredi bi passé dañ clôturer bourse formation à longue durée yi. Presque ci biir département de Thiès joxe nañ fi à peu près 270 bourses yoo xam ne day dem licence 1 ba licence 3. Clôturer nañ étape boobu. Fi mu ne nii ñu ngi jublu ci formation de courte durée yi yoo xam ne ay certificat de spécialité lay doon, 3 mois ba 6 mois, pour former ndaw ñi, parce que balaa ngay wax liggéey quand même da ngay wax qualification ba pare.
Man maa nekk ci tête bi ak benn équipe depuis 2019. Tey nag ñu ñëwoon pour def sunu assemblée générale annuelle, ndaxte at bu jot war na noo mën a taxaw def assemblée générale, wax ñi nga xam ni ñoo ñu dénk lan lañ jot a def, fan lañ ci toll ak yan rëq-rëq moo ci ne, ak xool aussi programme 2022 bii di ñëw, ban programme la ñuy teg. Looloo waral tey daje tey bi FASER antenne Thiès. Léegi ci assemblée générale boobu nag dafa nekk loo xam ne dañ ni suñ ko defee suñu biir rek, xëy na dinañu waxtaan suñu biir, waaye xëy na duñu lëkkaloo ak partenaires yi nga xam ni ñoom ñoo nekk au niveau local. Looloo tax tey di remercier directeur ANPEJ bi Thiès, antenne Thiès yi, muy monsieur Waly Bakhoum, moom mi nga xam ne moo ñu accueillir fii ci saalu ANPEJ pour ñu def suñu assemblée générale. Ba pare moom tamit ñu ñaan ko pour mu defar ñu benn waxtaan, benn panel sur l'insertion des migrants, l'insertion des jeunes, l'insertion des femmes Ici au niveau du Sénégal. Bu boobaa, ñi nga xam ne ñoo bokk ci biir association bi, ku ci nekk di nga mën a xam yow yan possibilité nga am pour mën a développer say projet, ndax dafa nekk tamit bokk ak ñun suñu philosophie, maanaam suñu nee fédération, association pour le développement aussi pour les migrants. Migrants yi war nañu aussi am développer seen i projet, jeunes yi développer seen i projet, femmes yi développer seen projet, ba xëy na yeneen problème yi ñuy wax ci migration yëpp xëy na duñ ko ci am. Loolu moo tax daje bi tey ñu def ko ba invité ci partenaires yëpp. Suñu partenaire bu njëkk muy ANPEJ, invité ci aussi direction de l'emploi, ñoom tamit ñu ngi teewal ñu fii monsieur Djibi Diop. Invité aussi yeneen BAOS, ñoom danoo malheureusement ñëwuñu, mais wax nañu vraiment seen yéene pour ñu collaborer. Invité aussi yeneen organisation yu nekk fii yëpp. Loolu moo waral tey ñu daje fii def suñu assemblée générale. Waaw, loolu assemblée générale bi sax mën na ni tey ci ngoon gi lañ ciy gën a waxtaan, mais suñu xoolee antenne FASER Thiès, xam naa li ñu def au niveau national, Youssou Mbengue, président FASER international, dina si dikk. Di nuyuwaale aussi Baba Gueye mi nga xam ne mooy président FASER Saint-Louis, mu nekk nii si suñu wet. Donc fii Thiès, li nga xam ni moom lañ njëkk a def mooy orientation bi nga xam ne fexe ba FASER am benn administration bu dëgër taxaw, organisation bi taxaw ak ay antenne am. Donc si loolu fexe nañu wut association yu bëri yu fi nekk ba boole leen ci biir FASER, moo doon étape bu njëkk. Beneen étape bi nga xam ne def nañ ko, dem si yenn autorités yi. Autorités yi am na yu bëri yoo xam ne jot nañ fa dem, def fa ay de yóbbu fa ay lettres audience, def fa ay demande aussi de partenariat, xool nan la ñu mën a lëkkaloo ñu aussi ñu xam ni FASER aussi mu ngi fii si ci Thiès. Ci ginnaaw loolu, ci mbirum Covid bi, def nañ tam ay intervention, fexe nañ bu wut ay dons, ay denrées yoo xam ni distribué nañ ko si ñi nga xam ne mooy association handicapé yi bokk si ñun ak yeneen migrants yi bokk si ñun ak FASER yi bokk si ñun. Def nañ ay quelques plaidoyers aussi ak antenne bi nga xam ne moo nekk Kayar. Soo xoolee affaire napp bi, bëri na ay jafe-jafe yu ci nekk ci wàllu migration ak wàllu napp bi. Donc am na ay plaidoyer yoo xam ne tamit sunu nootaango yu nekk Kayar def nañ ko. Def nañ ci tamit ay wàllu formation. Am na ay formation yu ci defoon yoo xam ni ci ay savon ak yeneen formation yoo xam ni am na groupement daf su jigéen ñi, am na ñu ko si jot a def. Ci tënk yooyu nekkoon na ci yi nga xam ne activités yi nga xam ne leen gën a def. Li ci doon jafe-jafe bi nag mooy Covid bi. Ñëpp xam na ni Covid bi dafa nekk loo xam ni après dafa gàllankooroon lépp lu ñu doon def si ay activités. Yàlla def na fi ne nii ñu ngi ñaan Yàlla mu jeex comme mu ngi wàññeeku. 2022 bi nag lañu bëgg nag jublu dëgg-dëgg nag ci liggéey bi nga xam ni même commencé ko tey ci assemblée générale bi, ndax ñu woo partenaires yi pour loolu moo jiitu, xool projet yi nu ñu leen mën a tege en place, xool nu ñu mën a jàppalee ñëpp ñi nga xam ne ay membres FASER lañ, moo xam ay jeunes, ay migrants wala ay femmes, mën a réaliser ay projets yoo xam ne ñoom ñëpp dañ ci mën a gis seen bopp. Moom mooy thème bi nga xam ni moom lañ tënk tey ci journée bi: l'insertion des jeunes, l'insertion des migrants, des jeunes, des femmes au Sénégal.
Xam nga, migration, comme ni ko suma collègue bi waxee, c'est un droit pour tout individu, mais nag dafa am demin yoo xam ne yi rafetlu nañ ko, mais am demin yoo xam ne yi rafetlu wuñu ko. Diaspora bi am na ñoo xam ne macha Allah ñu ngi fa toog di liggéey di tedd, mais bëri na tey sénégalais yoo xam ne yi ñu ngi fay souffrir. Dafa mel ni maanaam fête guy waaj a tas. Comme fête bi day waaj a tas, ñaare ña fay mujj dem dañuy nekk en difficulté, d'autant plus que ñoom ña fay dem, bañ fay dem dañ fa dem par voie irrégulière, demewuñ fa passeport, demewuñ fa visa. Ñooñu nag jamono yi toll nii, pour nga am papier ba mun a liggéey, loolu dafa jafe trop trop trop. Tax na tey boo demee ci yenn place yi, yenn gaar yi, di nga fa gis ay sénégalais ñu nekk ci situation boo xam ne bii situation de détresse la bu doy waar sax. Te ñooñu tey yàgg nañ fa yàggaay boo xam ne peut-être mënuñu jóg yëkkati seen bopp ñibbisi, ndax amuñu lu leen indi. Ñenn ñi ñëg nañ situation boobu nag, dañ ciy woo état ak société civile ak ñun ñi nga xam ne dañuy yëngu ci kuréel yooyu, ñu jéem leen a trouver ay solution, fexe ñu ñëw. Comme FASER ñun, insertion et réinsertion des migrants de retour mooy suñu objectif principal. Bu ñu ñëwee, bu boobaa dinañ leen mën a jàppale ba ñu mën a réinsérer wu delluwaat ci seen i biiri famille. Waaw, à l'étranger c'est difficile. Man sax xëj na am na ay fonds yoo xam ne yi ñu ngi koy distribuer à l'étranger, mais man loolu rafetluwuma ko. Dama ne kon ñun ñëpp fii la ñuy ñibbisi, te fii la ñu war a développer, fii mooy suñu réew. Kon fonds yooyu yaakaar naa ne war nañ koo mën a indi fii, puisque tukki Boo koy def, da nga war a am projet migratoire, ne man kat damay tukki, lii moo may tax a yóbbu, moo ma tax a dem, damay ñibbi, bu ma ñëwee ñibbisee lii laay def. Mais bu dee da nga jóg tukki hasardeusement, xamoo lu la yóbbu, nga dellusiwaat, mën nga dellusiwaat boo xam ne bii si même condition yi nga nekkoon ngay nekkaat. Ñun nag dañu bëgg képp kuy dem nga am un projet migratoire. Moo tax ñu teg la maison de l'émigré. La maison de l'émigré, ki nga xam ne kii dafa bëgg a tukki, bu fa ñëwee dinañ ko teg ci yoon, conseiller ko ba mu jaar yoon boo xam ne yoon bu normal la. Ki nekkoon bitim réew ñibbisi aussi, boo ñëwee dinañ mun a waxtaan ak yow, jàppale la, encadrer la, accompagner la, boole la ak dispositif yi nga xam ne état bi teg na ko fi, muy suñu partenaires yi: direction de l'emploi, ANPEJ, direction générale des Sénégalais de l'extérieur, FAISE ak yeneen ak yeneen. Bëri na te jeunes yi amuñu habitude di jóg di fa dem. Ñun déjà nous sommes assez outillés ba nga xam ne bii ñoom bu ñu ñëwee dinañ waxtaan ak ñoom bu ñu xam bunt yooyu, ñu mun leen accompagner ji jaar fa pour seen réinsertion.
Dañoo am problème boo xam ne dafa jar a waxtaane, parce que du ma ni seetaan la, mais damay xalaat ni dañoo yëgul, parce que te faaw ñu yuuxu nag fi ñu yaakaare ñu dégg ñu. Comme que ñoom ñi, macha Allah, bu ñu nee lépp état la, te ñoom ñun ñi ay ndawu état toogal fi état, ñun femmes yi dañoo am cri de cœur, parce que ñun FASER de Thiès dafa am ay femmes yoo xam ne ni dañu ci ëmb ay femmes handicapées yoo xam ne ni envers ànd lañu, ñu ñëw ci suñu biir. Am yeneen association yu nga xam ne am na yeneen groupement de femmes yu fa jugee tamit ñëw ci ñun, yaakaar ñu, te ñun nguur gi la ñu yaakaar, parce que loolu moom mooy fi seen wàll. Ah, ñu bëggoon a am nag tey teewaay bi pour waxtaan ci bu baax a baax, pour xam yan solution la ñuy trouver ci ndawu état yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk tey, fan la ñuy teg suñu tànk ba lu ñu soxla dinañ mën a jubali, fëgg bunt, dugg fa, lijjanti ko, mu leer ci suñu bopp, yomb ci suñu bopp. Ñaanuñu nag ndax ay boroomi jom ñoo fi nekk, tàllaluñu loxo, mais yoon la ñu bëgg ak bunt bu ubbeeku, ñu mën a xam exact fan la ñu jëm, ak bu ñu amee téye suñu loxo, nan lañu koy téyee, nan la ñuy lijjantee suñuy projet, nan la ñuy demalee suñu bopp. Macha Allah, ñu dégg ci directeur de l'emploi bi li mu fi wax léegi ci ay leeral li mu jot a indi, ni mën nañ ñu gunge ci yu bari. Te macha Allah, dañuy def ay formation yoo xam ne ni, mais buñ ko defee ba pare duñu jaay, parce que am boo demee yi ñu lay laaj yëpp yow sa doo ko xam. Ñoom ñi ko xam nag, ñoom ñooñu ci mën a dimbali. Ndimbal boobu lañ leen di tàllale la ko, di leen ko laaj, muy suñu droit nag, ñu bëgg ko ci ñoom, soxla ko ci ñoom. Di sant Yàlla bi ñu dégloo te dégguñu, ñu mën ci waxtaan ak ñoom, ànd ak ñoom liggéey dëkk bi, parce que bala ngay liggéey Sénégal, da ngay liggéey sa gox, liggéey sa région, doogay dem nag en tout, parce que FASER 14 régions yëpp Sénégal la nekk. Kon nag lu ñuy wax rek, dañ ko commencé ci commune bi, door a yéeg ba ci kaw.